Defee formation ba pare, ONFP tamit dafay ñëw xool maanaam formation yi, yéen naka ngeen ko gisee, di leen laaj. Voilà, su ngeen laajee nag, tontu yi ngeen tontu, su ngeen xam ne ngeen am ngeen mate bi ñu jox leen diplôme bi wala matalu leen ko. Donc ñoom ñooy toppatoo yooyu. Moom nag mi ngi ànd ak collègue boo xam ne Dakar la jigee, muy soxna Amsatou Paye. Ñoom nag diplôme yi leen di joxe, ñun ñoo koy toppatoo. Ñoom ñooy bind tur yi, ñu koy def si kayit bi, jox ko DG mu signé ko, def si cachet. Donc loolu moo ko fi indi tey. Tamit dafay def évaluation bi su ko defee si région bi, ñoom au niveau de Dakar ñoom ñoo koy def, dem saytu te for évaluation bi dafay bokk tamit ñoo laaj gisee formation bi.
Directeur symbolique Attestation.
Ki leen di formé, est-ce que li mu leen wax xam ngeen ko bu baax? Su ko defee yéen tamit kooku ngeen koy noté, ngeen ne non, li mu wax leerul, wala moom, ah, moom ku baax la.
Joxe.
Donc ñoom dañuy noté yooyu pour ñu xam ne kooku mën nañu ko jël pour mu dem former yeneen waa Sénégal. Donc ñooñu ñooy waa direction des évaluations et certifications, ñu ngi woowee DEC bu ONFP. Je pense que ñooñu la. Sinon ànd na ak waa RTS, donc mooy sëñ Ousseynou, ñoom ñooy nekk Touba. Ànd nag aussi ak waa chronique.sn, ñoom suñuy partenaire la. Te tamit reportage bi, incha Allah, dinañ ko gis ci ITV noonu ca Dakar, comme ni ngeen gisee tamit bi ñu defee Diourbel mu jàll RTS, bi ñu def tey semaine bële passé, samedi bële passé, ma neen ma semaine bii lay jàll. Bon, présenté naa sama bopp, defe naa ne délégation bi kon mat na, su fekkee fàttewu ma kenn. Voilà, merci beaucoup. Donc monsieur le maire, ñu bàyyi nga yeggale présenté ñu agenda bi, waxtaan bi ñu tëdd.
Di jiital ci nuyoo bi sunu gan yu tedd yi fi teew te bàyyi ko ci kuréel bi ONFP. Danaa def nañ présentation délégation bi, am na solo lool. Xëy na bu ñu nuyoo rek sëñ Mamadou Ndiaye, dañuy jël nuyoo bi teg ko ci loxo rek, mu jot ñu ko ñu àndal ñëpp. Di lay yóbbante nuyoo dem ci DG docteur Souleymane Soumaré. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di jéggalu nag ci retard bi ñu xaw a am, ndax xam ngeen ne chronogramme bi ñu defoon mel na ni gënoon naa teel, waaye xat-xat yi ak ni jamono ji bindoo moo tax xaw nañu accusé tuuti retard. Ci jéggalu bu baax a baax, di leen xamal ne tam ndaje mi sous-préfet bu Ndaam waroon na koo teewe, waaye dafa am empêchement, ndax xam ngeen ni élection yi ñuy dëgmal dafa am tey benn mission bu fa ñëw te mu war leen a dal, am liggéey bu ñu war a def, moo tax mu mënul ñëw, waaye amoon na yéene teew. Mu mel ne waaw, ginnaaw bu ñu defee ñaan
bu pare discours DG wolof kooku xam naa comme Moussa Ndiaye mooy jël kàddu.
tàmbali. Cérémonie bi li ñu def sànq léegi muy présentation délégation ONFP, sëriñ bi def na ko léegi. Maire jël kàddu pour dalal gan ñi. Présentation des officiels, loolu moom xam ngeen ne comme kilifa yi ni ma ko wax léegi dañu am ngànt, moo tax teewuñu. Niñ ko jàppe woon mooy dana am mot de bienvenue du maire, mooy maire dalal gan ñi. Suñu paree ñu def présentation sur les modalités de demande de formation et les visites de suivi de formation avec Babacar Nadj Sène, ingénieur de la formation à l'antenne de Diourbel. Moom dana def 5 minutes. Su paree danañu jox ñett ñu def seede ci muy président du groupement ak GIE ak CPF, ñoom kenn ku ne da nga def 5 minutes. Suñu paree, ñi nga xam ne ñoom lañ doon defal formation muy bénéficiaires yi, danañ am ñaar ñu ci jox kàddu, kenn ku nekk da nga wax 5 minutes. Suñu noppee, discours opérateur bi moom it dana def defe naa 10 minutes wala 5.
Kon xëy na dañuy nuyu ñi fi teew ñëpp rek ni ma ko ak jigéen, mag ak ndaw.
Su paree ñu def présentation sur le processus d'évaluation des formations avec Moustapha Kassé, chargé du suivi évaluation à l'antenne de Diourbel. Moom mi dana def 5 minutes. Su paree danañu jox ki nga xam ne mooy chef de village bi nga xam ne moo dalal gan ñi.
Cheikh ñëwul, waaye yebal na Serigne Bara Seck, moom it danañ ko jox mu sànni ci comme ay kàddu. Jamono yële ci ginnaaw, waa ONFP ñëwoon nañ fi, tànnoon fi lu war a mat 100 nit, defal leen ay formation yu wuute, muy ay góor ak i jigéen ak mag ak i ndaw. Formation yi defe naa bokk na ci sunu mbokk jigéen yi, ni nga xamee ne ni lañ doon defare, ni la ñuy defaree saabu ak eau de javel. Jàngal nañ ñenn ñi tam ci wàllu élevage, muy embouche, nan la ñuy yare jur, ak ci wàllu aviculture, muy wàllu yar ginaar ak yu demee noonu. Ñuy gërëm tam ñi nga xam ne ñoo doon def formation bi, ñoom it seen liggéey, liggéey bu mucc ayib la, ndax formation bi teewul lépp te am nañu loo xam ne liñ koy loolu ñu ko bàyyi xel, waaye gis nañ daal lu mucc ayib la. Kon li taxoon ñu leen formation bi tam mooy ni ñu koy waxee rek, wàññi li nga xam ne mooy ñàkk xëy ci gox bi, ndax ni ñu koy faral di waxee, état wala commune mënul kenn ku nekk fa nga nekk mu fekk la fa jox la liggéey, mënta ne. Lam man kay mooy xëy na former askan wi ba kenn ku ci nekk am loo mën di yëngatu, man caa jariñ sa bopp, man caa jariñ gox bi, man cee jariñ réew mi. Loolu moo taxoon ñu def formation boobu. Muy conseil
Di ci sant bu baax waa ONFP, ndax
muy président de groupement yi ak ni ma ko waxee rek, askan wi fii ñu nekk moom soxla nañu ay formation, surtout jigéen ñi ak ndaw ñi. Kon ñi ngi leen di ñaan tam yeneen formation topp ci yeneen ak yeneen, rawatina ci wàllu transformation ak yeneen ak yeneen, ndax xam nañ ni fii ñu nekk li fi ëpp doole ci activités yi mooy mbay, sàmm topp ci. Kon sunu mbokki baykat yi ak sàmm yi ñoom it soxla nañ loolu wàllu formation. Bu ñu formé jigéen ñi, formé góor ñi, formé ndaw ñi rek, defe naa ne léegi tey wàllu ñàkkum xëy wàññeeku ci gox bi, te loolu rek defe naa moo leen tax a jóg. Léeg-léeg ñu bari da ngay dégg ñuy faral di jàmbat naan ndaw ñi liggéeyuñ wala jigéen ñi liggéeyuñ.
Kon xëy na dañuy nuyu ñi fi teew ñëpp rek, ni ma ko waxee, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Waaye ku ne xam na Ni ma ko waxee léegi rek, muy état, muy commune, lam man mooy créer environnement boo xam ne ndaw ñi xëy na ak jigéen ñi danañ ci mën di sukkandiku di liggéey, di jariñ seen bopp. Waaye nag kenn ku nekk nga fekk ko fa mu nekk jox ko liggéey, loolu moom defe naa ne yombul. Di ci profité waale tam di yóbbante nag am nuyoo ci docteur, moom it ndax dafa am rakkam bu fi ne wala magam, muy soxna Maymuna Soumaré, moo fi nekkal ANCAR. Moom it ginnaaw bu Yàlla wéyee, lii bu fi dugg see daf cee suy rôle bu am solo. Moom it ñi ngi koy sant bu baax, war na fee teew moom it, waaye xëy na ay yitte moo ko jàpp ba fekkewu ko, waaye moom it daal ñu xam ne sant nañ ko bu baax a baax ci taxawaayam. Di ñaan tam ni ngeen defee formation bi tam ngeen gën ñoo jàppale, ndax gis naa ne bu dee ci wàllu saabu yi ak eau de Javel, ñoom bi seen formation pare keroog ñëw nañ fi def exposition boo xam ne bu am solo, liggéey fi ay savon ak butéel eau de Javel yoo xam ne yu mucc ayib, yoo xam ne si foo ko fekk buñ ne fii lañ ko liggéeyee da nga naan ah jógewul fii. La ca des nag kon mooy xëy na rek ñu fexe ba gunge leen pour rek ñu bañ a formation bi jeex mbir mi yem fi, mu ñu jàppale leen ci wàllu matériel bi ñu koy defee ak ci ay financement, ndax loolu tam lu am solo la. Commune nag pare na pour jàppale leen ci loolu, incha Allah du ci xaar kenn, waaye itam ñi ngi ci sàkku seenu jàppale ci matériel bi nga xam ne moom la ñu war a yor ak ci financement yoo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku ba mën a liggéey ba li nga xam ne formé woon nañ leen ci daal, ñu fexe ba mën koo wëyal ba mën cee jariñ seen bopp, jariñ ci askan wi, ndax loolu moo taxoon formation bi jóg. Waaye bëgguñu rek former leen, jàngal leen ba ñu am xam-xam, ñu tegaat lépp fi suuf, du leen jariñ dara. Loolu moom day mel ne kon li taxoon formation bi jóg kon day mel ne dafay lajj, te loolu ñaan ñu ko Yàlla. Kon nag commune moom pare na pour appuyer leen Ci lépp luy seen i yitte, waaye fu ci kàttanam tollu tam yem, ñi ngi ñaan yéen it waa ONFP ngeen gën ñoo jàppale, jàppale surtout jigéen ñi ak ndaw ñi daal, ba liñ leen formé ñu mën cee jariñu. Day mel ne kon xaw naa guddi te am na ñoo xam ne fi ñu ñibbi sori na, kon dañuy yemale suñu kàddu foofu rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ak santam te di leen baalu àq ci toogaay bi, ndax dafa mel ni yàgg na trop. Boo xoolee suñu yaay yi ma gis fii, day mel ni surtout sama mbokku pël yi, daa mel ni xiif ni xiif bi xawoon na leen fee sonal balaa ñoo ndékki. Waaye ngeen jégal ñu ko rek te xam ne daanaka itte jamono ñoo xawoon xat, xëy na caageen loolu du ci ñàkk. Bu ko defee, dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci loxol monsieur le maire, mu jàllale ko ci biir dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo dagg seen yitte daal di fiy teew. Jëlaat nuyoo bi teg ko ci loxol waa village bi yëpp, gox bi yëpp, ci seen boppam, ci turu docteur Souleymane Soumaré, jaarale ko ci suñu kilifa gi nga xam ne mooy donc monsieur Ndiaye, ñu nekk ak moom Njaareem, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fa bokk nekkal, mooy ñoom Moustapha Kassé mi ak ñu ñu àndal yëpp. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bu loolu jàllee, man comme ni mu ko waxee, maa ngi tudd Mbaye Sène, nekk ingénieur de la formation bu nekk ci antenne bu nekk Njaareem, aju ci direction bi nga xam ne mooy direction de l'ingénierie des opérations de formation, aju ci Office national de formation professionnelle basé à Dakar. Ñu am benn détachement bu nekk Njaareem nag, ñu tuddee ko antenne de Diourbel, ñu nekk fii di def liggéey bu am solo ci biir gox bi, te bàyyiwuñu ci kenn, amul xaj ak seen. Tey ñu chargé woon ma, ma indi ay leeral tuuti rek ci anam bi nga xam ne nii nit ki mën na fay jaar ba am formation ci ONFP. Muy daanaka boo xoolee li ci ëpp ci li ñu koy defee, muy ñaari anam, muy demande de formation individuelle ak demande de formation collective. Individuelle bi mooy ndaw li nga xam ne toog na nii ba sentir na xëy na am na benn besoin de formation bu nekk ci moom, xëy na bëgg nañu accompagner ko, dimbale ko ci wàllum formation ba mu gën a xarañ ci li muy def, wala ci benn domaine boo xam ne bëgg na faa gën a mën a avancer, mu jege ndaw yi ONFP, waxtaan ak ñoom, ñu jox ko ab kayit mu déposé pour ñu dimbale ko ci loolu lu mën a nekk la. Anam boobu benn la ci liñ koy defee. Beneen bi mooy GPF bi, groupement yi fi nekk, GIE yi, association yi, mouvement de navétane yeeg yooyu nga xam ne dem nañ ba sentir, ba manifester un besoin de formation, ñu booloo ci benn groupement jege ONFP, ñu jox leen demande de formation collective, ñu déposé ko, ñu fekk leen ci zone seen gox, former leen ci anam bu mucc ayib. Daanaka boo xoolee mooy ñaari volets yi nga xam ne nii ci la ñuy defee formation. Pour mu gaaw nag, suñu borom dogal dañ leen boole ak koo xam ne mooy seen kilifa, représenté fi état, muy monsieur le maire. Benn mën ngeen jaar ci moom ba kayit bi yegg si ñun, wala ngeen jaar ci ndaw loo xam ne moom sax ci boppam moo ko yebal, mu yéegal kayit yooyu nga xam ne moom ngeen di déposé bu ñu yëg ci ONFP. Bu ko defee, bu ngeen déposé ba formation yi antu, ñu démarré ko, day amaat beneen système boo xam ne moom la ñuy liggéey ñun waa direction de l'ingénierie des opérations de formation, mooy suivi bi nga xam ne moom la ñu sas, ñu war a dem nag saytu formation boobu. Ndax nit ki bu demandé formation de façon collective wala individuelle, bu ñu accordé ko ko, dafa am benn kayit boo xam ne nii moom la ñuy xaatim, tënk ci lépp loo xam ne nii moo war ci formation bi ba mu mën a jaar yoon, ba nga xam ne nii daanaka kiy formé dina ci gis boppam, muy opérateur assistant bi, ONFP ci boppam bi nga xam ne nii mooy pratiquement responsable bu mag bi dina ci gis boppam, waaye ki nga xam ne tamit moom la ñu fekk di ko former, bu formation bi jeexee mu mën cee gis boppam bu baax a baax. Loolu nag suivi bi da ciy am solo trop, mooy li nga xam ne ñun dañoo warteef la ci ñun. Ñu war a déplacé wu gannaaw bi formation bi amee, ñu fekk leen fi formation bi di amee, xool ndax li ñu tënkoon ci kayit boobu respecté nañ ko wala déet, ndax suñu liggéey la. Kayit bi nag ñu ngi koy woowee boo ci suñu vocabulaire daanaka document d'exécution technique de formation, muy kayit boo xam ne ñu ngi koy xaatim daanaka diggante ñaari ñaar ñetti pôles yooyu. Ñoom ñëpp li war ci formation, ci li ci war kenn ku nekk ci ñoom, dañ ko tënk ci kayit bi, jébal ko waa ñi nga xam ñooy suñu njiit, ñu xool ko ak saytu ko ak opérateur assistant bi. Bu ñu déggoo ci, Daal di contacter ñi nga xam ne ñooy bénéficiaires yi, wàcc terrain bi, soo ko mën a dérouler formation bi. Mu mel ni loolu foofu la ñu jaarale seen formation bi bu ñu